قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Mbokk yi, gannaaw ba nu sant Yàlla, julli ci sangu-sang yi, ñu ngi leen di nuyu ci nuyu bu gën a tedd, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñëwati nañ ci sunu juróomeelu waxtaan bi nga xamante ne ñu ngi koy sukkandiku ci téere bu ndaw bi fees dele ko xam-xam, ñu koy wax Al-Laxdari yu. Di leen gërëm ci topp bi ngeen koy topp, di ñaan Yàlla, Yàlla topp bi ngeen koy topp am njariñ ci ñun ñi koy jàngale ak yéen ñi koy déglu. Di leen wax ni incha Allah ngeen góorgóorlu rek di ko topp, lu mu gàtt gàtt di ngeen ci amee njariñ. Ñëwoon nañ ci li kii di mukallaf, li nga xamante ni moo ko war. Waxoon la ni mukallaf mooy kan? Mooy ndaw bi nga xamante ni jigéen la, wala ndaw bi nga xamante ni góor la, tollu commencé Yàlla teg ko bàkkaar, mu war di ko mën a am, wala bu defee tiyaaba mu war ko jariñ. Moo xam mu am 18 ans, wala muy commencé gis karawu naq, wala karawu poxotaan, wala bu dee jigéen mu commencé gis règle. Kon kooku dañ koy jàppee mukallaf. La war papaam, la war yaayam, léegi moo ko war. Kon kooku tàmbale nañ ko teg jëf. Waxoon nañ ci li nga xamante ni moo ko waroon ci téere bi, bari na lool, ba eggoon ci moom mukallaf bi nim ko ñàkkee war muy lekk alal joo xamante ni alal bu lewul la. Tere nañ ko ci mukallaf moomu muy lekk alal ci diine diine lu. Lekk alal ci diine diine lu mooy di woote woo diine ngir lekk alalu nit yi, tere nañ ko ko. Moom mukallaf du dagan ci moom benn yoon muy lekk alalu nit ñi ci sababu diine, woote woo diine, bu nit ñi yaakaaree ni diine nga leen di jox, nga ciy profité di lekk seen alal. Loolu tere nañ ko mukallaf bi. Tere nañ ko moom mukallaf bi wa taxiru salaati, muy yéexe julli, ndax julli danga ko war a julli ca waxtu wa. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jëf ji gën borom bi bëgg ko mooy julli ca waxtu wa. Mooy aram na, dagalu na ci moom muy yéex a julli. Woo daganul ci moom tamit wala yuxillahu soxbatul faasix, muy toog ak kàccoor wala muy ànd ak moom, wala mujalasatuhu li xeyri darura, ci loo xamante ni amul jafe-jafe, amul lu dul nécessité. Moom warul di nangu gërëmu ki nga xamante ni mooy ki nu bind, bi suqatil xaaliqi, ba merloo ki bind. Wala yatlubu rida al maxluqiina bi suqatil xaaliq, warul di sàkku ngërëmu ki nga xamante ne koo bind ba merloo ki bind. Moom mukallaf bi warul di ut ngërëmu nit ba merloo Yàlla. Xaala daahu subhanahu wa taala, ndax borom bi mi ngi wax ne wallahu wa rasuluhu aqan yarduhu in kaanu muminina. Xanaa xamoo leen ni Yàlla ak yonentam bi ñoo gën a yey ñu gërëm la bu fekkee yéen gëm ngeen. Wa xaala alayhi salaatu wasalaam, yonent bi salatu wasalaam di wax ne laa taata li maxluqina fi maxsiyati alxaaliq, bul topp mukk doomu aadama, bul topp mukk mbindeef ba merloo ki nga xamante ni moom moo bind. Wala yaxillu lahu an yafala fi'lan xatta ya'lama xukma Allahi fii, du dagan ci moom mukk mu jëf benn jëf lu dul jëf jooju xam na ci lan la ci Yàlla àtte Yàlla wax.
Kon mukallaf bi du dagan ci moom benn yoon muy jëf benn jëf ci diini islam lu dul xam na lii la ci Yàlla wax. Kon sàkku xam-xam dafay war. Kon warul di jëf benn jëf te xamul lan la ci Yàlla wax, wala boog sax boo jàngul, wa yasalul ulama, nga laaj te nga laaj boroom xam-xam yi, nga laaj boroom xam-xam yi ñu wax la nii la wala naa la. Waaye boo demee bay roy nag, wa yaqtadi bil mutabiina li sunnati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, boo demee bay jëf nag, na nga dem toppandoo ñi nga xamante ne ñu ngi topp sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mooy allazina yadulluuna ala taatillahi, mooy ñi nga xamante ni dañuy tegtale ci topp Yàlla. Wa yuhaddiruuna bi ittibaai shayatin, di la moytu doo di topp sheytaan. Kon ñooñu boo demee bay roy, ñooñu nga war a roy. Boo xamul nga laaj boroom xam-xam yi, te booy topp nga topp ñuy topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, dañuy yem ci boobu incha allah. Bu ñëwaatee si juróomeelu jàngale bi, ñu eggali li ci des balaa ñu ñëw si jàngale bi dëgg. Kon nag incha allah ñu ngi leen di gërëm ci déglu bi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.